Fàttaliku ak a ñaanal Sëriñ Ahmadou Dame Diop Murid Sadiq ak mboolem njabootam gi yépp. Ñu jàppoon ko tey jii ci altine ji. Ñu ne woon bu ñu xëyee nañ ko tijjee njàngum alxuraan, ndax ku xam Sëriñ Daam xam ne léppam alxuraan la, te bépp jotaay boo xamante nii dañ koy defal ku baax, rawatina ku mel ne Sëriñ Daam, yaakaar naa ne ubbee ko leneen lu dul alxuraan du lu jaadu. Moo tax kon ba ñu xëyee, te mën naa wax ne sax laataa ñuy xëy lañ ko tàmbali, ndax bi ñu ko tàmbalee yàgg na ba jotoon a jàng ab lim ci ab kay ci ay kaamil. Te it bi ñu xëyee jàng nañ ab lim. Xam naa incha allah ci kanam tuuti dinañ joxe lim bi liñ ci jot a jàng ci ay kaamil lépp. Kon leneen li nga xamante ni moo waroon a topp ci njàngum kaamil bi ak yëfi njaayeen yi mooy jublu ci waxtaan yi. Waxtaan wi nag ñu tànnoon tomb bu am solo muy war may dëkk wi. Loolu nag day loo xamante ne nii jàpp naa ne murit bu nekk war na koo boole ci waxtaanam, ndax sëriñ bi lu ko ñor la te amul lu dul sëriñ bi. Kon nag moo taxoon ñu tànn ko ngir fàttali ko njaboot gi, soññaat leen ci ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Ndax borom bis bii ñuy defal bis bi, yaakaar naa ne fonkoon na sëriñ bi fonk koo xamante ne nii lépp lu mu bëggoon, waxuma la lu mu wax ne loolu la bëgg, waaye lu mu jortu ne sëriñ bi bëgg na ko rek da ciy xar, da ciy def kem lay kàttanam. Kon nag loolu la ñu fas yéenee waxtaanee. Ki koy waxtaanee nag di kenn ci kër gi, di sët ci ki ñuy defal bis bii. Kon loolu tawféex la joo xamante ne ni dañ koy sante suñu borom, muy Sëriñ Souhaïbou Diop. Moom la ñu fas yéene ngir mu, moom la ñu tànn ngir mu fas yéene ñoo defal waxtaan woowu, laaya biir ñu ci, fàttali ñu ci ana nan la ñuy war a sàmmee warumay dëkk bi. Xam naa bu noppee Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye dina ci indi ay commentaire, bu noppee daañu wéyal programme bi incha allah. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu teewlu ko bu baax a baax te ànd ak dal te bàyyi ko xel mu daal di tàmbali. Kon bisimilah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi bu baax a baax, sant Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasuli, sant itam kilifa yi nga xam ne ñoo ñu woo ci bis bi ànd ko ak nun, di ndokkeel ñëpp ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk di weeru safar ak bés bu màgg bi ñu génn di 18 safar. Ñu ngi nuyoo lu baree bari, nuyoo boo xam ne ak cant lay àndal ak ngërëm jëm ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak ñun jataay bi. Di leen jéggalu itam kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, ndax kàddu yi jafe yëkkati la ci jataay bu mel nii, waaye ñu ngi ciy jégalu bu baax, di ko def ci seen ndigal, di ci jégalu itam lépp loo xam ne dëng-dëng la ci, lépp loo xam ne njub njub la ci itam ñu sante ko Yàlla, sante ko kilifa yi nga xam ne ñoo ñu toqi ci luñ mën a xamee dara ci lu baax. Ñu tànnoon nag tey tomb boo xam ne kilifa yi dañoo waxoon ñu bay ci suñu waar, fàttalante ci, mooy ñoŋal ak sàmm warumay dëkk bii di Touba, jéem a itam xoolaat naka lañ ko mën a defee loolu, sàmm war ma jooju. Loolu nag defe naa ne kilifa yi bu ñu ko tànnee comme tomb bu ñu war a waxtaane, tànn nañ tomb boo xam ne bu mat a waxtaane ci jamono jii la, ndax ku ne xam na ne Serigne Mountakha ñi ngi koy ñaanal suñu borom yàgg yokk ko wéral, yokk ko dëgëral, yokk ko fee yàggal lool. Aajo jooju aajo ju ko yitteel la, mooy sàmm war may dëkk bi. Yaakaar naa kàddoom yu mujj yëpp ñu ngi ciy dégg lu mel noonu, tàmbalee ko ca kori ga, tabaski gi ba ci màggal gi rek. Loolu nag defe naa ne bu ko Sëriñ Muntaxa waxee, nga xam ne mooy kilifa gu mag gi, kër gu ne ña ca bopp ba war nañoo jël wax jooju di ko feddali waa kër ga. Nit ku nekk sax war na ko def ab yóbbalam, def ko mbiram. Kon buñ tànnee tomb bu mel noonu, tomb la boo xam ne bu mat a waxtaane la. Xam naa li ci doy waar rek mooy xëy na kiñ koy waxloo mën na koo bañ a, mën na ca bañ a xam lu am solo.
Waaye nag tomb la boo xam ne moom waxtaane ko farata la. Wormay Tuubaa itam buñ ko bëggee xam wala sàmm ko, mooy wormay, mooy wormaal li Yàlla wormaal rek. Sàmm wormay Tuubaa moom mooy màggal li Yàlla wormaal. Loolu moom mooy li ci nekk, wormaal lu Yàlla wormaal. Te wormaal lu Yàlla wormaal itam, borom xam-xam yi dañuy wax ni mboolem yiw yëpp, yiw yëpp ci loolu la nekk. Wormaal lu Yàlla wormaal mën naa indi xëccal nit mboolem yiw, jële ko ci wàllu yëpp andil ko. Loolu am nañu koy firee waxi suñu borom ji muy wax naan wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Wax nañ tamit ne moom sàmm wormay, wormaal lu Yàlla wormaal mooy tegtal la ci xol bu ragal Yàlla. Di ko delloowaat ci wax ji suñu borom di wax wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Kon bu ñu taxawee ci baat boobu rek, mooy sàmm wala wormaal lu Yàlla wormaal wala màggal lu Yàlla wormaal, boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu yaatu, waaye daanaka wax yu gàtt yu leer yu neex a dégg la. Ku mel ne Ibnu Kathir day wax ni wormaal wala màggal yi Yàlla wormaal mooy rek wattandiku ak mooy ak yépp yoo xam ne yu araam la. Te yu araam yooyu tamit mooy limite yi Yàlla teg ne bu ko kenn jéggi, ñu bañ koo jéggi. Ndax Yàlla am na ay limites yu mu teg ne bu ko kenn jéggi, ba nag wax ne ku ko jéggi lii moo lay ciy fekk. Tilka xududullahi fala taataduha wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsah wa man yataadda xududallahi fa ulaika humu zalimun. Wax na ci wax yu bari, ku ko def yaa tooñ sa bopp, ku jéggi limite yi Yàlla teg. Wax na sax ne ku ko def suñu borom dalay saxal sawara, Yàlla nañu Yàlla musal. Wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin. Yàlla nañu ci Yàlla jéggal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ci xadis bu siiw bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, te mooy alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin, ca mujj ga ma ngi wax naan buur bu nekk am na loo xam ne lu muy ab territoire am, bu ko mënee waxee noonu, loo xam ne lu muy aar la. Bu dee nag yii nga xam ne moom la Yàlla di aarlu mooy ñu fexe ba bañ a tàbbi ci mooy. Ba wax ne jëmm ju nekk am na ci cër bu ci nekk boo xam ne bu jubee lépp jub, bu bonee lépp bon, te loolu mooy xol ba. Kon day mel ne wax ji nga xam ne mooy gàttal waxi màggal wala sàmm li Yàlla warmaal, moom li ci jiitu mooy moytandiku ak mooy, te moytandiku itam yëpp yi nga xam ne ñuy tere la, sax ci ndigal yi nga xam ne suñu borom moom la digle. Loolu am na ci wax ju yaatu ju ci ku mel ne Ibnul Qayyim ci Madaariju Saalikin wax ci buntu boo xam ne sax da ko jagleel loolu moom, buntu boo xam ne da ko tudde manzilatu taazimi xurmatillah, def ko ci buntu ba muy wax manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga xam ne li ñuy lan mooy yan mooy yi Yàlla warmaal wala yi nga xam ne Yàlla da ko aarlu, suñ ko mënee waxee noonu, nuñ koy xamee. Mu wax ni boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy mufassiruun yi, ñoom li ñu ko firee aaya boobu ñu waxoon sànq te wa man yu'azzim xurumatillahi fa huwa xayrun lah, dañoo wax ni mooy wattandiku yi Yàlla warmaal wala yi Yàlla di tere ku ko laal, mooy rek yëpp yoo xam ne merum Yàlla mën na caa jóge ak lépp loo xam ne tere na ko. Mu ne màggal yooyu nag mooy rek maytandiku koo laal, fas yéene cee bañ a tàbbi. Kon wax ju yaatu la, ndax comme sëñ bi waxtu bu nekk mi ñuy woo ci warmaal dëkk bi, sàmm warmay dëkk bi, day tax ñu taxaw ci baat bi. Warmay dëkk bi mooy lan? Buñ ko bëggoon a sàmm, naka lañ koy sàmmee? Waaye borom xam ne liñ ci yaatal moom mooy loolu ma wax ci biir buntu boobu. Ibnul Qayyim mi ngi ci wax ne bu dee Imaamul Lays day wax ne lépp lu nga xam ne dañ ne Yàlla da ko warmaal mooy loo xam ne rek daganut ku ko xotti warmaal. Loolu itam mën naa am ba léegi leerut. Mu ne am na ñu wax ni loolu mooy digle lu baax sax ci ak tere lu bon. Loolu xaw naa gën a leer tuuti, waaye ba léegi leerut loolu.
Mu ne am na ñeneen ñu wax, te loolu itam dañuy dellu ci aaya bi rek, ndax aaya bi contexte bi ko suñu borom di waxee daa xaw a laal ci aj ak yu mel noonu. Mu ne mooy barab yi aj yi ak jamonoy aj, loola lañ ci jublu. Waaye moom nag Ibnul Qayyim moo tënk, mu tënke wax jooju ne moom nag li mu jàpp ne mooy li jub mooy ne yi Yàlla warmaal day làmboo yooyu yëpp boroom xam-xam yi tudd. Daan ne kon mooy lépp loo xam ne rek dafa war ñu warmaal ko te sàmm ko, moo xam ay àq la, ay àq yoo xam ne nit ki da ko war a sàmm te warmaal ko, wala ay jëmm la, ay jëmm yoo xam ne dañ ko war lañ leen war a warmaal, wala ay jamono yoo xam ne dañ ko war a warmaal, wala ay barab yoo xam ne dañ ko war a warmaal. Mu ne loolu lépp nag màggal ko mooy wattu àq yooyu, fexe ba matal àq yooyu mooy màggal ko, ak sàmm ko ba mu bañ a sànku, ak sàmm ko ba mu bañ a sànku. Loolu nag yaakaar naa leer na moom, wax ju mujj jooju leer na lool, mooy lépp loo xam ne rek suñ boroom dafa santaane ñu sàmm ko te war te warmaal ko, moo xam ay àq la, moo xam ay jëmm la, moo xam ay jamono la, moo xam ay barab la. Ndax lu ci ne ci yooyu am na ci loo xam ne suñ boroom da koo def mu nekk lu mu fonk ba noppi sàmmlu ko. Masalan bu ñu jëlee yu mel ne àq yi, ku ne xam na ne am na ay àq yoo xam ne suñu borom da koo sàmmlu, àq yi waajur ci la bokk, àq yu bari la waaye àq waajur ci la bokk, te taxaw ci taxaw gu jéggi dayoo. Yaakaar naa alxuraan ku koy yër miin nañ ci loolu ñun ñëpp. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Lim ni mu bëgg ñu warmaale ko wala ñu màggale ko àqi waajur, kon ci yi ñu war a sàmm la bokk. Ay jëmm itam bokk na ci, ku ne xam ne am na ay jëmm yoo xam ne suñu borom daal leen a warmaal loo, dafa wax ñu warmaal leen te sàmm seen warma. Buñ demee suratul Xujuraat dinañ fekk yonent bi di wax sëriñ bi suñu boroom di wax ni mu bëgg ñu warmaalale ko ab yonentam ci njalbeenu saar wa. Bu leen def, bu leen yëkkati seen kàddu ci wetam, bu leen ko di xool di jàkk, bu leen ko lim lim yu bari yoo xam ne daa sàmm lu warmay kooka. Kon ay jëmm yoo xam ne suñu borom sàmm la seen warma rot na ci alxuraan yaatu ci. Ay jamono itam yoo xam ne suñu borom daa wax ne jamono yi nañ leen warmaal, wax na ko ci ay weer, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Ñun ko tumee mu mel ne rajab ak yam ya ca tege, ramadan ak shawwal ak dul hijja. Lu mel ne ay bés ci jamono yi lañ toll ba léegi, lu mel ne Ashura suñu borom warmaal lu na ko, wax sax ni mu bëgg ñu warmaale ko wala ni ñu ko bëgg ñu màggale ko, mu yonent bi jàngal na ko muy woor ci rek, muy woor ci masalan. Lu mel ni Ramadan jamono la, suñu borom warmaal lu na ko, wax ni mu bëgg ko ni ko warmaale ci sax di ci jàng alxuraan lu bari, di ci woor, di ci def loo xam ne da koy wuutaleeg yeneen weer yi. Ci bisi aj yi wax na ko ci, tere ñu ci sax rey yoo xam ne ci cosaan mayoon nañu ñu rey ko, jëfandikoo yoo xam ne ci cosaan mayoon nañu ñu jëfandikoo ko, loolu lépp ngir warmaale ko jamono yooyu. Bisub àjjuma itam nga xam ne wax semaine bi jot mu ñëw noonu. Kon am na ay jamono yoo xam ne moom suñu borom da ko warmaalu, am na ay àq yu mu war yu mu sàmmlu, am ay jamono yu mu sàmmlu. Noonu la itam la am ay barab yoo xam ne suñu borom da ko sàmmlu. Te xam nañ ci ñëpp ne ay jàkka dañu ko sàmmloo. Liñ la mayoon ngay sol say dàll foo jëm, mayuñ la ci jàkka ngir sàmm war may jàkka, ñun la ngay simmi sa dàll. Col genn col bu tilim gi lool dañ la ko fay tere, dañ la fay tere sax jëfandikoo fa ci wàllu lekk, rawat na bu dee lekk yoo xam ne daa am xet ak yu bare bare yoo xam ne boo génnoon jàkka ja rek sañ ko. Kon noonu la amee ci barabu jumaa yi, amee ko ci barabu jàngukaay yi alxuraan yi, kon amee ko ci dëkk yi itam. Suñ borom wax nañu bu baax Makka ak Madina ak la ci aju ci lu ñu war a sàmm ci ay warma. Loolu rek mooy gàttalu li Ibnul Qayyim wax ci Madaariju Saalikiin ne kon bu ñu waxee yu ñu war a warmaal moom yaatu na yaatu goo xam ne yu bari la ciy dugg. Kon sàmm warmay ab dëkk xam nañ ko ci diine, ndax sàmm warmay ay barab rek la. Kon loolu lañ bëggoon a indi rek ngir fàttali ne warma li ñu war a warmaal lu mu waaye lu bari la, waaye ab dëkk mën na cee dugg. Kon bu ñu waxee sàmm warmay Tuuba masalan, loolu lu mën a am cëslaay ci diine la, lu mën a delloo ci diine la. Mu des nag sàmm warma jooju nuñ koy defee, loolu moom mooy yaakaar naa li nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu war a laaj suñu bopp.
Ndax ñu mën a jëfe ndigal loolu nga xam ne moom lañu sëriñ bi Sëriñ Mountakha sant ci ñun ñëpp ñu jëfe ko. Te yaakaar naa ne buñ nangoo ne mooy kilifa murid yëpp, moom dinañ ko war nañ koo nangul mu ñuy digal ak di ñu tere. Waaye nag li ñu am solo rek mooy bu ñu digalee ñu xam digal la nuñ koy, buñ ko bëggee jëfandikoo fu ñuy jaar, bu ñu teree itam noonu. Kon buñ bëggee ñëwaat ci nu ñuy sàmmee war may dëkk bi, dañuy delluwaat ci laaj sëriñ bi moom lu mu bëggoon ci dëkk bi, lan la wax ne moo ko taxoon a sanc dëkk bi, nu fexe ba dugg ci biir loolu yam ca te bañ koo génn. Loolu nag Yàlla def na ci tawféex, ndax sëriñ bi moom bi muy sanc dëkk bi da ko daa bindal boppam xasida bu siiw bu ñu xam ñun ñëpp, wax ci daanaka mboolem li mu bëgg ci dëkk bi, loo xam ne yaakaar naa bu ñu ko bëggoon a wax fii duñu ci du waxtu wi duñu ko may ngir yaatuwaayu la ca nekk, waaye mën nañ caa jukki ay tomb yoo xam ni moom mën nañoo wax ni li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi yooyu ci la bokk. Yooyu nag ñun ñëpp buñ ko xamee dinañu dimbali ci sàmm war may dëkk bi, ndax dinañu dimbali ci ñu xam li sëriñ bi bëggoon ci dëkk bi, ñu fexe ba nekk ci. Loolu nag li ci njëkk moom jàpp naa ne ku nekk mooy li Sëriñ Muntaxa di faral di wax, tàmbalee ci boppam. Ku nekk tàmbalee ci boppam mooy defar suñu bopp ñun ñëpp, ku nekk fexe ba nekk dëgg-dëgg ay jullit balaa ñuy nekk ay murit. Waaw, ndax loolu safaan bi mënta nekk, safaan bi moom mënta nekk, nekk murit doog a nekk te nekkoo jullit mënta nekk. Kon tàmbalee ci suñu bopp mooy fexe nekk jullit te nekk murit te bañ a jéem safaan bi, ndax bu ñu ko jéemee mën na indi ak yàqute. Te loolu sëriñ bi joom moo ñu ko jàngal, moo wax ne murit bi na tàmbalee ci fexe am tawxiid ju sell te wér, bu ci noppee mu am teg ci fiq ju sell te wér, bu ci noppee mu teg ci tasawuf ju sell, bu noppee nag loolu lépp mu dëppale ko te nga xam ne foofa la ahlu sunna wal jamaa nekkoon. Bu defee loolu dina mucc ci fitna. Ida btada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan man madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Kon buñ bëggee jàppale sëriñ bi ci sàmm war may dëkk bi mooy dañ koy tàmbalee suñu bopp, fexe ku nekk jub ci boppam, fexe ba li mu war a xam ci diineem lépp mu xam ko. Loolu moom mooy li ci jiitu. Bu ko xamee ba noppi mu xar tànk tubéyam ci jëfe ko. Loolu itam mooy li njëkk a war am murit. Képp koo xam ne da ngay tuddoo ne am murit nga moom, sëriñ bi nee na li njëkk a war ci yow balaa ngay jéem leneen, te waxin wu leer la ko wax, boo xam ne buñ ko settante rek nañ xam ne waxin wu leer da koo toftale, dana bu noppee ci lii mu teg ci lii, bu noppee ci lii mu teg ci lii, nga xam ne mënoo tàmbulee ca la mujj jëm si ci li njëkk. Comme te yooyu tax ñu koy tudd mooy dañ koo miin léegi, dañ koo miin léegi. Mooy koo xam ne day jëm a nekk murit te nekk te lu ñu wax nekk gutub jullit, ndax loolu sañuñ ko wax, waaye sàggane lu baree baree bare ci lislaam loo xam ne moo waroon a jiitu. Masalan bu ñëwee ci Tasawudu Shubaan day wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxid. Li njëkk a war ab murid, maanaam boo tuddee ne ab murid nga, li njëkk a war nee na mooy fexe ba yóbbuloo lu doy ci tawxid, yóbbuloo lu doy ci tawxid. Loolu da caa teg da ko war a def qabla ishtigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. Baat yooyu nag léegi damay wax ne sëñ bi ni mu koy tànnale boppam day tànnin bi dafa leer, mooy na tàmbulee tawxiid bala moo wéet di tudd yàllaaka di def di sóobu, maanaam bala moo sóobu daal, ndax tasawuf daa bari lu ci nekk loo xam ne bu leerut, bu tawxiid bu wér nekkul lay taayal ko, soo moytuwul mën na laa dugal ci waxi njaaxum wala defi njaaxum. Loolu moom mooy li ci wér. Tàmbalee rek ci yor sa kurus di wéet, te yow li nga war a xam ci tawxiid, ni ñu war a wéetale Yàlla, jaamoo ko ko, delloo ko lim moom, xamagoo ko, soo moytuwul da nga jaxase cërub sëriñ bi ak cërub Yàlla, jaxase ko ci say wax, jaxase ko ci say jëf. Moo tax mu ne bala ngaa wéet di def dara ci loo xam ne jëfi waa tasawuf ñi la, na nga fexe ba yóbbu loolu doy ci tawxiid ba noppi. Moo loolu da caa waxaat la ma waxoon léegi rek, muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Loolu nag boo koy def nga seet fa waa ahlu sunna tegoon seen tànk, nga yor tawxiid ju mel noona, bañ a fent sa tawxiid yi bopp. Daal di wax ne ndax loolu li tax mu wax ko ne na mooy biddaay pas-pas yi, maanaam biddaay pas-pas na sax la ko wax, ak lëndëm lëndëm yi ci nekk dalay tax dalay gàllankoor sa digg leeru topp ak njub.
Ndax pas-pas yoo xam ne pas-pas bi daala masalan, bu fekkee ne amoo tawxiid ju leer, mën naa yomb lool koo xam ne daa jékki-jékki sóobu te tawxiid ju leer jooju nekku fa. Loolu moom yaakaar naa ne ku amul seetlu di nga seetlu ne néewum njàng ci wàllu tawxiid, ci wàllu fiq, ci wàllu tasawuf bu wér, bu ko ak sóobu jiitoo rek, sóobu ga mën naa mujj jur ay dérive yoo xam ne bokkut ak li ñu sëriñ bi jàngal. Moo tax bi mu waxee loolu la wax ne bu defee loolu ba noppi, bu utee yóbbal bu doy ci wàllu tawxiid ba noppi nag, wa baadahu la wax, wa baadahu gannaaw loolu wa baadahu taxsilu ma yusaxixu bihi furud al ayni fi ma saraxu ka tuhri wa siyaami wa salaati, ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillahi wa zakati. Su defee loolu ba noppi ba nga xam ne tawxiid du sell def na ko, na ca teg jéem a am lu ko doy ci liy wéral faratay jëmmam, ci li koy wéral mooy na tàmbulee ci tawxiid, bu ci noppee nag teg ci fiq bu dëgër boo xam ne dana ci xame bu diggam ak suñu boroom ci wàllu julli, li ko suñu boroom gàll lépp ci ay farata, ci julli, ci woor, ci aj Màkka, ci joxe azaka. Mu wax nag bu defee loolu ba am ci lu doy te ba di ko jëfee nag, gannaaw loolu wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Bu defee loolu, bu tàmbulee ci wut tawxiid ba mu dëgër, li ñuy pas-pas, li ñuy pas ci Yàlla, li ñuy ciy gëm te sëriñ bi jox ñu ci yóbbal bu doy, na ci teg fiq bu dëgër li nga xam ne moom lay xamee faratay jëmmam lépp, mu fexe ba mu leer ci moom. Bu ci noppee ci loolu lépp nag, bu bëggee sóobu, nga xam ne kon lee dafa war a jiitu, su bëggee sóobu mu doog a wut sëriñ boo xam ne moo koy mottalil, mu roy ko ci jëf lu baax, mu toqi ko ci def lu baax. Kon safaan bi tàmbulee rek ci jóg rek sóobu lak la lañ bëgg a wane ne loola ku bëgg a tënku ci li nga xam ne mooy lislaam ji ñu sëriñ bi jàngal moom, dangaa war a xam ne yooyu am na ñu ko war a jiitu, mooy njullit gi nekk fi ba dëgër, nga doog a sóobu nag ci yoon bi nga xam ne ci la gaañu baax ñi daan nekk, waaye safaan bi mënta nekk. Kon loolu mooy lu njëkk ci ni ñuy sàmmee war may dëkk bi, mooy fexe ba nekk jullit ci biir dëkk bi. Bu ñu nekkee jullit, nekki murit nag ci biir dëkk bi. Ñaareelu tomb bi tam nga xam ne feeñ na bu baax a baax ci mbindum sëriñ bi, rawat na ci Matlabul Fawzayni, mooy bu ñu defee loolu nag, bu ñu nekkee jullit ba noppi nekk murit, mooy ku nekk tàmbalee ci boppam rek, defar boppam ci wàllu googu, njaboot yi yar toqi ci wala kilifa yi toqi ci njaboot yi. Li ci topp nag mooy laabal bakkan yi ak ruux yi, ndax ñu mën a mat sëñ bi dëkkandoo, ndax ñun ñëpp dañoo ñëw dëkk si ak sëriñ bi, te sëriñ bi daa ñaanoon ay dëkkandoo yu mat dëkkandoo ci dëkk bi. Kon bu bokk na ci li ñu war a xente woo ñun ñi fi nekk ñëpp mooy mat sëñ bi dëkkandoo, ndax loolu mooy bi muy sanc dëkk bi lim ñaanoon, mooy suñu borom defal ko fi ay dëkkandoo yu ko mat dëkkandoo. Mooy la mu waxoon: waliya suq xayra xalaalin tayyibi wa xayra jiiraanin bi xaqi tayyibi. Waaw, suñu borom nag ma defal ci dëkk bi li lew, li ci gën nag ma ko may sama dëkk bi, waaye nag ma fi may dëkkandoo yi gën ci dëkkandoo yi. Kon képp koo xam ne yow matoo wala yaa ngi sonal sa dëkkandoo bi nga dëkkal rek, jàppal ne matagoo sëñ bi dëkkandoo. Loolu mën nga ko natt ci loolu rek. Kon sëñ bi ay dëkkandoo la ñaanoon ci dëkk bi yoo xam ne ñooy gën ji ay dëkkandoo. Kon bu ñu nekkee jullit, nekk murit ba noppi nag, day desaat leneen, mooy fexe laabal jëmm yi, xol yi, ruux yi, ngir ñu mën a mat sëñ bi dëkkandoo. Sëñ bi ñoom ñaanoon na boroomam képp ku ko matu dëkkandoo boobu sax nga bañ a nekk ci dëkkam bi, ñaanoon na ko Yàlla. Ni mu ko ñaanee woon itam mooy ci biir xasida boobu ba tey, Matlabul Fawzayni ma ngi cee wax: wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifhu sarian id yarid. Mooy suñu boroom na nga ma fegal jëpp jëmm joo xam ne sa jëmm ji ñoru ko. Képp koo xam ne bëggut sa jëmm ji ñoru ko, mooy nekkul rek di xeeñcu li nga xam ne moom nga bëgg. Te kooku itam bu dëkk see ak man, na nga ko wàññi, na nga ko wàññi. Wàññi googu nag xeeti wàññin yu bari am na. Man nga fay dëkk sëriñ bi gedd la, man nga fay dëkk sëriñ bi génne la, man nga fay dëkk sax Nekk fi ci la wër te nekk ak sànku fekk la ci ak faatu wala yu mel noonu. Ndax fasrifu sari'an la wax id yarid, fu mu ñëwee rek, fu mu ñëwee rek na nga ko wàññi, na nga ko wëlbati. Waxaat ci wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi. Mooy lépp loo xam ne lu baax la wala képp koo xam ne kuy defar la, kuy defar la, nag ma ko dugalal ci sama dëkk bi, nag ma ko indil ci sama jë, ci sama loxo, mooy nag ma boole kooku mu bokk sama njaboot, waaye nanga ko dëkkal ci sama kër gi te mooy Touba, te saxal ko fi nag ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla sëriñ moom lim ñaanoon suñ kim ñaanoon suñu borom dëkkal ko ci dëkkam bi mooy ku ko mat dëkkandoo, te mooy koo xam ne defar la fi nekke, lépp loo xam ne ak yàq la itam du ko fi nekke, te képp ku fi nekke loolu itam ñaanoon na suñu boroom na ko wàññi, na ko génne dëkk bi ci gàttal. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñaareelu liñ jàpp ne mënees na koo sàmme war may dëkk bi, te mooy fexe rek ba mat sëñ bi dëkkandoo, jéem koo mat dëkkandoo. Ku ne boo nattee ci bu sëriñ bi nekkoon fii di dund, këram nekk ci dëkk bi, li ngay def lépp mu di ko yëg di ko dégg, la nga xam ne moom fasoo yéene mu yëg ci, mu yëg la ci baa mu dégg la ci, loola nga xam ne sëriñ bi mi ngi ànd ak ñun ni mu ko ñaane woon boroomam waxtu wu ne, di xam ci liñ nekk ci dëkkam bi. Te am na nekkin woo xam ne moom waxoon na suñu borom bu ko fi na ko bu mu ko dëkk, bu fi ñoo xam ne dañuy mel noonu dëkk ci dëkk bi. Li nga xam ne itam feeñaat na ci biir téere boobu lool ci Fawzeyni boobu, ñaanoon na ci suñu borom ñi fi dëkk doon ñoo xam ne ñuy sàmm ak di yittewoo xam-xam lay doon, jëfe lañ xam, jub te ragal Yàlla. Loolu feeñ na ci bu baax a baax ci biir Matlabul Fawzeyni. Kon képp koo xam ne xam-xam yitteelu la, da nga xam ne si yellut ci yow ngay dëkk ak sëriñ bi ci biir dëkkam bi. Képp koo xam ne jëfe xam-xam yitteelu la itam, te jëfe xam-xam teg ko ca na ko sëriñ bi jàngalee, loolu itam yellut ci yow ngay dëkk ak sëriñ bi ci dëkkam bi. Képp koo xam ne ak njub yitteelu la niki noonu, képp koo xam ne itam ragal Yàlla yitteelu la niki noonu. Xataay waxtu wi tax na duñu ci xóotal, waaye bayit yu bare bare la sëriñ bi wax ci biir Matlabul Fawzeyni. Ndax wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, loolu waxoon na ko, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga def sama tabax, sama kër gii may sanc muy dëkkub xam-xam, di dëkkub jëfe sunna, dëkkub lewet. Kon képp koo xam ne ak lewet nekkut ci yow, mi ngoog yërëmoo jaam ñi, doo leen xet li seeni yitte, doo jëfe jëf ju tege ci sunna, xam-xam yitteelu la waaye da nga koy sànq ak di ko gannaawal, da nga xam ne ba léegi sàmmoo war may dëkk bi. Ndax sëriñ bi moom loolu la ñaanoon ne suñ boroom na ko defal ñii dëkk ci dëkk bi di yittewoo loolu. Wajaal binaiya binaa lihtidaa wal takfi anni kayda kulli di atida, na ma ko defal tam muy dëkkub njub, boo xam ne képp koo xam ne ak njub yitteelu la, kon man ngaa jàpp ne sàmmoo war may dëkk bi. Li jubadi nag mooy li nga xam ne suñu borom santaane wu ko rek, lépp loo xam ne duggut ci santaane suñu borom yi wala suñu borom da koo tere, ku ci nekk mën ngaa xam ne du jëf ju jub. Loola nag suñu borom ñaanoon na, wala sëriñ bi ñaanoon na boromam dëkkam bii mu gannaawal fi loola bañ fee nekk, ku mel noonu itam bañ fee dëkkee. Loolu ñaane na ko nu ne ci biir Matlabul Fawzeyni, ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daari irtiqa. Maa ngi lay ñaan nga defal ma dëkk bi muy dëkkub ragal Yàlla, dëkkub ragal Yàlla, dëkkub xam-xam, dëkkub diine. Diine mooy jëfe xam-xam rek, di dëkk boo xam ne itam dañ cay yegge ca Yàlla. Kon kun yii yitteelu itam man ngaa jàpp ne ba léegi mu sàmm war may dëkk bi. Waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Dafa bëgg mu nekk dëkk boo xam ne mooy centre de savoir lay nekk, dëkk boo xam ne ku bëgg xeltu, yëmut sax ci xam-xam bu ñuy gëstu ci téere, waaye xam-xam boo xam ne sax intelligence li ñuy wax xalaat, fikra. Ndax fikra xam-xam la boo xam ne moo gën a xóot, ni ñuy xamee Yàlla dëgg-dëgg ci la nekk, waaye ni ñuy jëfandikoo sax lii ñu Yàlla teg suñu loxo. Masalan ki nga xam ne mooy nekk ci fikra moo mën a defar portable booy jëfandikoo. Te ji waa dëkk bi war noonu dañ dem ba di defar ay portable, di defari oto, defari avion, defar lépp, te loolu ci buntu xam-xam la dugg ba léegi. Ndax moo di al fikrati, man bu ko jàpp rek fikra boo xam ne mooy bii waa tasawuf doon wax, boobu moo ci ëpp solo, waaye bii de lépp lu jagal àdduna ci xalaat lay jaare.
Ci xalaat ak xam li nga xalaat, fexe ba dégg li nga xalaat, yaxal ko, wa tafahumi. Yooyu mooy lu sëriñ bi bëggoon ci dëkkam bi la itam. Ñoo xam ne ginnaaw bu ñu ragalee Yàlla jub, dañuy doon ñoo xam ne xam-xam ci ni mu amee njariñ ñëpp dañ ciy nekk. Ndax sëriñ moom xam-xam bu am njariñ fés na loolu ci bindam. Xam-xam bu am njariñ nag, njariñ li mën naa yaatu, njariñu alaxira moo ci jiitu, waaye njariñu àdduna ci la bokk. Wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi waj'alhu maskana xurujin min zolam lin nuuri wakfi anhu kulla man zolam. Lu bari la ko waxee ci biir téere bi, loo xam ne da koy ñaan ci dëkk bi, loo xam ne da koy ñaan ci moom ak ñi aju ci moom. Loolu yëpp mooy ñi war a dëkk si ci dëkk bi rek. Comme que Yàlla dogal na dëkk bi yaatu na léegi, ñëpp ñëw nañ nag, dina baax ñuy fàttaliwaat waxtu ne sëriñ bi moom bi muy sañ ci dëkk bi, kim ñaanoon mu dëkk feek moom. Kon ku yittewoo xam-xam, yittewoo ak njub, yittewoo ragal Yàlla, jëfe lim xam, te ab xalaatkat bokkoon na ci ñim fi woowoon. Ak ñi nga xam ne tamit dañuy topp sunna di daw bidaa, loolu yaatu na loolu léegi, waaye moom itam saxaloon bokk na ci lim fi ñaanoon. Ñaane na ko itam nu ne: waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaai wa maslakan li subul ittibaa'i wa maslakan li subul ittibaa'i wa matrakan li subul libtidaai. Wax na wal tusbitan fiihi jamaatan tuqima salawaatil xamsa daban yaa xakim. Képp koo xam ne kon julli ci boppam, julli juróom saxaloo ko, fonkoo ko, wala yaa ngi koy sàggane, jàppal na itam ba léegi sàmm war may dëkk bi. Ndax sëriñ bi lim ñaanoon Yàlla mooy ñi fi dëkk ñëpp suñu borom saxal leen ci ñuy bokk ci ñuy dundal julli juróom di ko saxal. Naan waaw, kon du ku koy jëlal itam ba léegi, wala mataloo ko na nga ko war a matale, ba léegi sàmm war may dëkk bi. Bokk na itam ci yi nga xam ne mën nañoo jàpp ne ci sàmm war may dëkk bi dina ci bokk, mooy farlu ci sàkku lu lew, farlu ci sàkku lu lew, sàkku win wu lewut ñu di ko moytu, donte yaatu na lool léegi ci jamono, ak dëggu ak sellal. Yooyu itam feeñaat na lool ci biir téere boobu nga xam ne moom la sëriñ bi sance woon dëkk bi. Wax wa rizqa haj'al atyab al xalaali fi l usri wal yusri ala tawaali. Loolu wax na ko, mooy nu jamono mën a mel rek, bu jamono yombeek bu jafee, tewut taxut ñu war a bàyyi yoon wañ daan jaar ci fexe di sàkku lu lew tey moytu lépp lu lewut. Lu jamono xat-xat, lu jamono xatee, crise yi bari, liggéey jafe itam, sellal ci utin wa, fexe ba li ñuy am lépp doon lu lew. Loolu bokk na ci lu sëriñ bi ñaanoon ne ñiy dëkk ci dëkk bi nañuy bàyyi xel yooyu. Loolu itam ñaane na ko nu ne lu ci ne ci lii rek sëriñ bi da koy ñaan ci barab yu wuute ci biir mbindam mi, waxe ko nu wuute itam. Wan fil waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Gis nga liñ fi lekk ko naan lépp, nang ma defal mu doon lu dagan, fu kenn di jëfandikoo lu daganut, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy naan. Kon ba léegi ci ñàkk sàmm war may dëkk bi lay nekk, di fi fàggu fàggin wu lewut ak di fi dugal sa kër lu lewut masalan. Loolu itam moom itam lu nekk la ko ñaane. Wala yasuqu xayra xalaalin tayyibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayyibi. Loolu mooy li ma njëkkoon a wax. Moom itam sellal gi ak dëggu gi ci wutin wi ak sellal geeg yépp. Wa maskani jaal maskana al gufraani wa rushdi wal irfaani wa ridwaani wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa. Loolu itam ñaan na ko ba tàyyi ci nga xam ne ku dëggu kuy sellal la doon ñaan Yàlla mu dëkk fi. Kon ku fi dëkk te yooyu itam nekkoo ci, mën ngaa jàpp ne nekkoo di sàmm war may dëkk bi. Kon loolu nga xam ne si Muntaxa woo nañu ci moom, sëriñ bi wax nañu niñ koy defee bu baax a baax. Mooy kim bëggoon mu dëkk ak moom fii, ni mu bëggee woon mu dëkk fi, loolu ku ci nekkul rek sàmmaloo sëriñ bi war may dëkk bi. Niki noonu itam ñaanoon na Yàlla lool mu def dëkk bi muy dëkkub sécurité, dëkk bu am kaaraange. Kon kuy dox ci luy màbbu kaaraange boobu, na nga xam ne itam sàmmaloo sëriñ bi war may dëkk bi. Te loolu ñaane na ko moom itam nu ne: wajaal xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina. Dëkk bi nag ñu ko defal muy dëkk bu am sécurité, te wattul na ko, dugal ko ci sa kaaraange bopp ci. Loolu moom ci njëlbeenu téere bi rek dañuy seetlu, même bi muy wax inna anzalnaahu gi ñuy jàng, dafa wax ne bu egsee ci salaamun hiya hattaa matla'il fajr na nga ko baamu juróom-ñaari yoon, wa amanahum min xawf na nga ko baamu juróom-ñaari yoon. Loolu day feddaliwaat yittewoo gu ko loolu yitteel, ndax saar yooyu bu ci ne ñetti yoon nga koy jàng, waaye dane saa boo egsee ci baat bi moom na nga ko baamu juróom-ñaari yoon. Loolu nga xam ne kon day wane ne bi muy tàmbali rek sécurité bi da ko jiitalaale moom.
Ci biir téere bi tamit day ñaan Yàlla mu musal ko ci saay-saay si nga xam ne dañuy dëkk si ci dëkk yi di def naka su dul noonu, jël yëfi jàmbur, dugg ci këri jàmbur. Yooyu wax na ko ci moom itam waxin wu ne wa maskani sallim min al fujjaari wam nun ala al ahli bi ma in jaari ak wa ardahu jaal arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa siatin kulla awaan. Moom itam noonu wal tax mi daari anil fujjuuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Képp kuy def loolu itam na nga xam ne sàmmaloo war sëriñ bi war may dëkk bi. Dëkk bi bu ñëpp sàmmaloon sëriñ bi war ma jooju, kenn du soxla ab gardien sa buntu kër, kenn du soxla police, kenn du soxla gendarme ci dëkk bi, kenn du soxla, wala boog bu ñu leen fi soxla yeneen aajo lay doon, waaye du aajoy sécurité moom. Kon ku ci yittewoo luy ñàkkal sécurité nit ñi wala luy xajamal sécurité boobu itam, ba léegi sàmmaloo sëriñ bi war may dëkk bi. Bokk na ci sax ci sàmmal ko war may dëkk bi, te jàpp naa ne wax na ko ci biir xasida gi, mooy waajal njaboot gi ci tànn sax ci tànnin wi ñu leen di tànnalee ay waajuru jigéen. Ndax wax na ni moom xam nañ ne ñun ñëpp sax xale moom loo ko bëgg a bëgg a yar yow bàyyi ji wala foo ko bëgg a teg, bu ci waajur wu jigéenam àndut dina jafe mu tege ca yoon woowa. Moo tax bi muy ñaan wali yahab fiihi du'aan yusmau maa alqanaati bi nafsin tashbau, da caa teg wa zawjatan salihatan tuinu ala tuqaa wal birri yaa muinu. Nag ma may sax soxna yoo xam ne ñi fiy dëkk na leen may soxna yoo xam ne yu baax yu leen di dimbali ci ragal Yàlla, dimbali leen itam ci njekk, ci lépp loo xam ne lu baax la, liñ bëgg ci njaboot yi ak liñ bëgg ci seen jëmmi bopp. Loolu ku ne xam na ne ku ko amut ci sa kër, sa njaboot ni nga bëgg ñu mel ni mën na laa jafe lool. Kon yooyu yëpp buñ ko nafaraatee Matlabul Fawzayni boobu rek daanaka doy na ci ñu mën a wax ne sëriñ bi moom ni mu bëgg ñu, Sëriñ Muntaxa mi ngi woote ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi, waaye sëriñ bi tamit waxal na boppam népp ni mu bëgg ñu sàmmale ko war may dëkk bi. Li ci des rek mooy nu xam loolu ñun ñëpp te fas yéene cee tënku, te xam ne ñàkk cee tënku itam am na ay conséquences yu baree bari. Ñàkk tënku ci sàmmi warma yooyu conséquences yu baree bari la am. Suñ borom ci boppam moo njëkk a wax, ndax yii sëriñ bi dañu woo yëpp mooy ragal Yàlla, gëm Yàlla, tege ci ak njub. Suñ borom moo wax ne bu ñu ko defee barkeek wërsëg bi ci asamaan ak suuf sépp dinañu ko ubbil jox ñu ko. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati min as-samaai wal ard. Kon bu ñu ko deful nag, bu ñu sàmm loolu, bu ñu ko sàmmee moom liñ ci fekk mooy loolu, mooy suñu borom danañu defal wërsëg fépp fi ñu ko bëggee mu fay jóge, lépp luñ bëgg ci lu baax itam suñu borom defal na ko te mooy barke. Waaye bu ñu ko sàmmut nag, warma yooyu li ci njëkk ci li nga xam ne mën nañu cee dal mooy jëf ju yàqu te duñ ko yëg. Ndax bi ñuy wax ni ñuy sàmmee war may jëmm yi, ku ne xam na ne suñ si sëriñ bi yonent suñu borom bi mu waxee yonent bi ni ñu koy sàmmee warmaam, da am na yoo xam ne dafa wax ne bu ngeen koy def seen jëf yi ngeen di jëf te muy jëf yu baax mën na caa yàqoo te du ngeen ko yëg. Seen jëf yu baax yi mën na caa yàqoo te du ngeen ko yëg. Laa tarfa'u aswaatakum ba aaya bay jeex da ne an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Bu ngeen wéyee ci ñàkke ko teggin wala ñàkke ko warma, seeni jëf yi ngeen di jëf mën na ci yàqoo te du ngeen ko yëg. Kon ñàkk sàmm warmay Yàlla warmaal moom, te dëkk bii bokk ci, ndax sëriñ bi li Yàlla warmaal rek ci lay warmaal, lu Yàlla warmaal moom warmaal luwu ko. Dëkk bi am na wàccuwaay moom ci Yàlla boo xam ne buñ bañoon a guddal, buñ ci taxawee fi ko sëñ bi bind du jeex. Ak cofeel gi mu ci amoon, sëñ bi du am cofeel mukk ci lu Yàlla amul cofeel. Loolu moom mooy li ndax wax na ko fu ne, sama cofeel daal dugg ci biir cofeelu suñu borom, du ma bëgg lu mu bëgg, du ma bañ lu mu bañut. Kon jëf ju yàqu mën naa jaare ci ñàkk warmaal loo xam ne suñu borom da ko warmaal. Niki noonu itam fitna ju tasaaroo, fitna ju tasaaroo. Ku ne xam na ne moom bàkkaar yii rek ay bàkkaar buñ ci dee def, ki koy def moom bu bàkkaar ba nëbboo yam ci moom, bàkkaar bu ne am na lu mu koy wàññi, loo xam ne bu ca saxee dana am loola dana koy dal. Suñu borom si sëriñ bi ci xam Suleymaan bi sar ba mu cay wax ci alquran ñi koy dëddu, ma ngi cay wax lu mel noonu: man yamil anhu fi l awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu sab'u razilaati. Wax di lim dambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati. Di lim yi nga xam ne képp ku wan ginnaaw alxuraan doo ko jàng, suñu borom dalay booleeg yooyu ñu jublu si la. Bàkkaar, rëy, di bëgg am po. Ñaare koo bëgg, koo gis mu bëgg am po rek, boo seetloo dëgg dëgg taqoo rek alxuraan ne war a taqoo ak moom. Bëgg àdduna, sukkandiku ci nit ñi, xam ne doo sukkandikoo ci Yàlla. Bari biddaa, waxoon na ko, wa sabauha bi taksir ibtidaati. Ak doxfu yaqin, waxoon na ko, kadaka doxfu yaqinin wa huwa saadisuha Wa sabbauha bi taksiri tidaati, mooy dem ba néew kóolte ci sa borom, maanaam sa borom dootoo ko wóolu. Loolu itam mi ngoo te yooyu bàkkaar bu nëbb moom yooyu mooy dal borom, nga xam ne yëpp fi ne nit ki lay dal, waaye bu ñu xasee feeñal bàkkaar bi nag ñëpp di seetaan, mooy xotti warmay yu ëpp yi ak jàddu yoon yu ëpp yi. Loola moom suñu borom nee na bu xasee am nag waa dëkk bépp laa koy jëflanteel, maanaam ña doon seetaan duñ ca mucc. Loolu wax na ko, wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, wax na ko. Wax na feneen fa kullan axasna minhum bi dambi, maanaam xeet wu ne seen bàkkaar Yàlla da koy jëflanteeg ñoom. Buñ bàyyee nit ñi di nekk ci leen neex, Yàlla day jëflanteeg ñoom. Da ngay gis ne yii di xew léegi ñu koy seetlu, tremblement de terre yeeg volcan yi génn. Bu njëkkoon ñun ci dëkk yéefar lañ daan dégg, waaye jullit ñi léegi ñu ngi ci jël seen wàll. Turquie bu yàggut, barki démb Maroc, yéene wuñ leen ko, Yàlla na Yàlla musal ci ñëpp, jikki jullit ñëpp. Waaye léeg-léeg mat naa laaj ay jàngat, ndax dañoo wàcc ay yoon ba suñu borom dañu nattoo yooyu nga xam ne mënuñ koo teg suñu bopp te mënuñ koo fegal, mënuñ koo fekk, mënuñ koo fekk. Te tey xaw naa niroo na Yàlla daan bugale xeetu njëkk ya daan ko moy, jàngal ñu ko ci Alxuraan. Loolu itam mooy dëkk bi moom yaakaar naa li ci sëñ bi di wax nii ci sàmm worma yi, mu di ko faral def am tiit, nit ñi di ko gis di ci teg seen bët, ci bàyyi ci wàcc yoon yi. Loolu moom bu dëkkut mën naa indi njaaxum loo xam ne ci waa dëkk bépp lay dal seen kaw. Ndax loolu tamit mi ngo ba sëriñ bi ci boppam wax na ko, ñi ko toppoon daan nañ ko wax di wane ne ñaawteef moom saa bu ñu ko fësalee bàkkaar bi suy ñëw du yemati ca ña ko doon def rek. Am na wax ju siiw ji ci Mutanabbi doon wax, wa kam jurmin jarrahu sufahaau qawmin wa xalla bi xayri jaarimihi al aqaab. Bari na tooñ koo xam ne ki koy tooñ mooy ña gën a doyee di ci nit ña, waaye su mbugal may ñëw nag moom ña tooñootoon ak ña tooñoon seetaan ma ca la ñuy bokkaale daal. Te loolu mooy xaw a firi wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa ci suñu borom di wax. Te Cheikh Ahmadou Diaw Paxa waxaat lu mel noonu ci mbindam, mooy bi wax naan ida shaa fi ardin fasadun wa munkaru wa laysa biha naahin mutaain wa zaajiru fa firra wala takun muqiman bi baldatin yamuutu biha urfun wa taxya almanaakiru fa inna iqaaba dambi xiina xafaihi yuxassu wa in yujhar yaummul mujaawiru. Mooy wax ju leer la, mooy saa boo xamee ne ak yàq ak mbonte dafa tasaaroo ci dëkk, na nga daw génn yow te bañ a bokk te dafay toog. Ndax bu mbugal may ñëw, mbugalum bàkkaar moom saa boo xamee ne bàkkaar ba dafa nëbb, ka def bàkkaar ba rek lay concerné. Waaye su bàkkaar ba ne fàng nag ñëpp di seetaan, bu Yàlla ñëw ñëpp ña doon seetaan ak ña ko doon def la ciy boole. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Te yaakaar nañ ne itam loolu moo waral Sëriñ Muntaxa di artu artoom yu metti yi. Jàpp nañ ne tamit ku seetlu rek xam ne nit ñi ñu ngi wàcc yoon bu baax a baax ci dëkk bi. Sàmm ñàkk sàmm worma ji am na bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla musal ci bokk ci ñi ñàkk sàmm worma jooju, te boole ñu ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci di sàmm worma jooju. Loolu nag xëy na li ñuy tëje mooy ñun sant Yàlla xëy na ci boole noo kilifa yoo xam ne, ndax ñu ngi doon wax, ñu ngi waxtaanee Sëriñ Daam Jóob, maam Daam Jóob. Yaakaar naa ne mboolem lu ñu wax fii ne sëriñ bi tànnoon nañuy dëkk ak moom mel noonu, ñun ñi xam ci moom lëf doonte bariwul, seetlu nañ ne daanaka luñ fi tudd rek Yàlla dogal na ci ñu doon yittewoo loolu, loolu la bokkoon. Yittewoon xam-xam ak li ci aju, ku ne xam na loolu daanaka amul. Yittewoon fonk lu lew, yittewoo woon itam fexe ba mi ngoog lépp loo xam ne lu ñuy tere ci dëkk bi la, waxuma sax tere lu araam, waaye li lënt yi sax këram yeex nañ ko faa seetlu ñun ñi ñëpp. Bari na yu ñu daan bañ ci këram yoo xam ne mi ngoog ay rajo, télé ak yëpp këram ñun màgg nañ ba toll niñ toll mosuñ ko faa gis, télé ak yii nga xam ne moo ci aju. Ak taral bu mu taraloon lool ci yenn yi nga xam ne yu ay lënt-lënt la, nga xam ne yëggut sax ci araam, waaye ay lënt la, tere taral bu mu daan taral ci tere ko. Loolu nag firiwut ne jeex na, moom nekkoon na foofu rek ñun fa lañ nekk, waaye li muy firi mooy ñun aw sas la war a doon ci ñun, ñu fexe ba lépp loo xam ne dëkk bii buñ koy sanc suñ sëriñ bi bëggutoon waa ñi fiy dëkk si di def loola, ñu fexe bay daw suñ kem kàttan loola ñu bañ caa tàbbi. Yàlla nañ ci suñu borom defal tawfiq, di jégalu baax kàddu yi ak dëngaay bi, comme daal di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq te defal ñu itam li nga xam ne ñu ngi ko doon wax, li ciy njariñ ñu mën koo jiitu ci ñun ci jëfe gi, ndax dañ ko dajale ci mbindum sëñ bi di ko wax rek, waaye lu ci bari nekkuñ ci. Ñu ñaan Yàlla nag nekk ci, nekk ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci dëkk bi. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Chouaïbou.
Mel na ne liñ doon séentu ci waxtaan wi ame nañ ci lu kawe njort, mat na sëkk te itam rafet na. Kon xam naa ne képp koo xamante ni daal yaa ngi doon teewlu, ragal naa ne boo fiy jógee, bu fekkee nekkoo woon ci sàmm war may dëkk bi, di nga ca jéem a nekk, ndax di nga xam ne mooy sa njariñul fii, mooy sa njariñul fële. Kon comme ni nga ko jeexalee rek, Yàlla nañu suñu Boroom xiirtal ci boole ñu ci ñiy sàmm war may dëkk bi te bañ ñoo boole ci ñiy xëtt war may dëkk bi.